Hello, hello YouTube. Man la Hadi, borom Jaina's Beauty. Maa ñëwaat tey pour waxtaan ak yéen little bit about nit ñi dañ ko, parce que keroog ñëw naa time bi, ñëw naa pour wax ci affaire yi kanam yi, dark circles yi ak acne scars yi. Waaye ba léegi maa ngi am questions yu bari ñu ngi ñëw ci ñu wax ne pour ma delluwaat ci kanam yi, xar kanam. Ok guys, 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 subscribe please, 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 please subscribe and like. Gaa ñi, ok, Wolof lay wax. So ñi diggante big between Sénégal ak Gambien bi lay waxal. Subscribe please, subscribe and like, please subscribe and like. Ok gaañ, foog ma del si waat tuuti. Ñi laaj nañ ma ay questions about kanam yi. Ok, first time bi ma commencé diw, dama doon defar body cream. So body bi de, xam nga, let me go back a little bit. The first time bi may defar diw, dama doon defar benn diw boo xam ne moom ngay diw si sa kanam ak sa yaram. Waaye defoon naa benn live bi Facebook, xam naa ne ñu ñam dañu tayal a dem ci suufa suufa suuf pour seetaan yooyu. Defoon naa benn live Facebook, ma wax leen ne diw boobu bi ma ko defar, dama ko defoon mu oyof. Waaw, dama ko defoon moo xam ne mu xam nga, defuma si woon dara loo xam ne dafa fort, even though suma diw yi amul harsh chemical. Suma diw yi amul harsh chemical, amul tip. Diw yi amul tip, amul chemical. Ma repeat ko again. So suma diw yi amul diw, amul harsh chemical. Harsh chemical mooy chemical yi nga xam ne daf laa rocci, wala chemical yi nga xam ne baaxul pour sa yaram. Waaye suma diw yi may defar ni amu ko, amul harsh chemical loo xam ne dafa lakk sa yaram bi. Ok, so diw bi ma ko doon defar, dama yemale, xam nga, parce que léegi-léegi nga dem si bitig bi CVS, dem jënd cocoa butter boo xam ne mun nga ko diw sa kanam gi, nga diw ko sa yaram bi. So sama diw yi noonu laa leen defoon, dama leen defoon ñu em, parce que boobu maa ngi commencé soog a commencé defar diw, te foog ma lii jàng nit ñi seen skin yi, seen skin tone yi, ndax su ma leen joxee diw bi, lan la diw bi di act, naka la seen yaram yi di react. Du ma xëy suba rek mix something and jox ko nit ñi. Non, fekk man maa ngi doon diw, man maa ngi ko doon diw, man maa ngi ko doon diwoo, waaye xaw ma woon ñeneen ñi. Li mun naa am li jëg suma li ne li ok pour suma skin bi, ok wut ci ñeneen ñi seen skin yi. So loolu laa doon xool, moo tax ma emale woon ko. Waaye nag bi ma demee ba nga xam ne nit ñi diwoon nañ ko, like nañ diw bi, waaye dañ ne mu little bit stronger, te stronger bi ma si war a def pour mu lii seen yaram yi, munta nekk, mun nuñ ko def ci seen kanam yi, parce que dafay strong too much pour seen kanam yi. Si laa commencé nag di separate diwi yaram yi ak diwi kanam bi. Loolu mooy reason bi ma taxa bi ma commencé first time bi ma def yëpp ci benn pot. Waaye after a month or two, nit ñi diwoo nañ ko, gis nañ ne diw bi baax na, waaye they need something little bit stronger loo xam ne dina change seen color yi to two or three shades. Waaye am na customers yoo xam ne gis ngeen first time bi lañ diwoo woon, ba léegi loolu la ñoo diwoo, bëgguñ ma change ko. Ñooñu ba léegi loolu lañ bëgg a diwoo, bëgguñ ma change ko, dañ bëgg the same exact thing, bëgguñ dara génn ci tous. So loolu moo tax. Ok, so ma del si waat, laaj nañ ma sàkku kees, am naa questions bu bari yu ma, waaye du yëpp ay mun naa am, du yëpp lay mun a answer tey. So mun naa am ma answer half fan yi ñëw next week, wala waaw, Sunday ma answer yi ci des. Ok, so ma ñëw si ki doon laajte black soap bi. Black soap bi, ndax mun na koo def si kanamam bi? Ok, yes, it depends. Yes, Parce que ki ma laaj diw bi, ki ma laaj question bi, parce que saabu yi, wax naa leen ne amul, du black soap kese. Saabu yi, black soap bi, benn bi 10% la, benn bi 5% la. Te 10% black soap, it's enough, it's enough. Man 10 black soap, 10% black soap is fine. Waaye bokkuma si ñi nga xam ne dañ dee use black soap straight ci seen kanam yi. Bokkuma si. Su ma ko defee rek, suma kanam gi dafa lakka. So black soap bi may defaan man, mun naa dem ki sa kanam gi te du lakka sa kanam bi. Ba pare beneen bi ma demaat si lightening soap bi. Lightening soap bi amul black soap, parce que man si suma boppa, loo xam ne man ci suma boppa dama love lightening soap. Lightening soap bi nga xam ne amul black soap, I really like it. Su ma ko continuer di ko sangoo 2-3 days, dangaa gis suma yaram bi naka la weexee. Moo tax duma ko dee mën a use every single day. Dinaa ko dee amee pour use ko like twice a week also, parce que su ma ko use moom dafa rocc suma yaram bi, dama weex tàll. Ok, scrub soap bi is not for everyone. Man suma classe gi mënuñoo use scrub soap ci suñ kanam, parce que there's nothing, amuloo dara looy lii, looy scrub. Scrub soap bi dafa nekk ñi nga xam ne dañ am rough face, ñi nga xam ne seen kanam yi every time mu ngi am dara, mu ngi am ay picc picc, mu ngi am, xam nga, mu ngi rough daal. Ñooñu scrub soap bi baax na si ñoom torop sax. Even su fekkee ne dem nañ ba ngeen xam ne seen kanam yi smooth na, mun ngeen a jël lightening soap bi straight on your face, it's fine. Lightening bar soap bi mun naa dem straight ci sa kanam gi, it's fine, du la def dara. Understand? Black soap bi 10% la. Xam nga suma soap bi nekkut 100% black soap. 10% black soap moo si am ci benn bi, 5% black soap moo nekk ci beneen bi. So lightening soap bi amul black soap, waaye fi mu nekk nii maa ngi amee tamit mix between lightening ak black soap mix liquid maa ko am. Boobu moom ku nekk mun na ko use, ku nekk mun na ko use. Te soap yi nekkut regular rek black soap. Yéen xam ngeen ma, soap yi defar naa ko, sonn na ci lool, nga xam ne ku ko diwoo, ku ko sangoo di nga kontaan. Gis nga soap bi ma mujjee defar, gis nga soo koy rib sa kanam, dafa mel ni nen nga jël di ko rib sa kanam gi. Je te le jure, I'm serious guys, I'm serious. Gis nga soap bi, soo ko defee sa loxo bi di ko rib ci sa kanam gi, the moment yaa ngi raxas sa kanam bi, dafa feel, dafa mel ni egg white ngay diw ci sa kanam gi. Macha Allah, yéen xam ngeen ne man yéen laay wër, yéen laay wër. Suma soap bi lii laa indi woon ci soap yi. Foog ma tey ma ñëw rek bu gàtta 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 pour explain soap yi. Def leen ko ci seen kanam yi, mu setal seen kanam yi. Nee naa leen soap bu foor, saabu bu foor moo gën diw bu foor. Saabu bu baax ngeen di jël di ko diwa ci seen, di ko sangoo, mu setal seen yaram yi. Gaañi, bu leen kenn nax. Saabu bu baax, bàyyi leen tip yi ngeen di jël di ko diwoo seen yaram yi. Sama gaañi, tip yi wàññi leen ko, boo leen ko mënta bàyyi tamit wàññi leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga lait plain kese rek, lait boo xam ne amul dara, nga jënd sa saabu liquide bu baax, di sangoo saabu bi, di diwoo sa lait kese wala ngay diwoo sa crème kese, sa yaram bi dina rafet, sa yaram bi dina leer te du yàq yaram, du yàq yaram. Even boo bëggut sax leeral, boo ma woowee am naa diw yoo xam ne nii du loo crème, nii du loo lightening, nii du loo dara, plain cocoa butter bi wala cocoa butter wala lii nii wala mango butter kese mun nga ko diwoo te dangay weex tàll. Ñi nga xam ne especially ñun mi nekk Europe fii nga xam ne dafa sedd, crème bi mën naa ñàkk, Mun ngaa jënd sa mango butter lightening, nga wax ma, danga may woo, nga wax ak man. Bu ko defee nga wax ma lan nga bëgg, bu ko defee ma defaral la lu baax pour sa yaram. Mango butter wala coco butter boo xam ne macha Allah, danga koy diwoo rek sa yaram set wecc. Ñi ngeen xam ne tamit saabu yi amul ko xees, amul ko ñuul, ñëpp mun nañ koo sangoo. Amul xees, amul ñuul, ñëpp mun nañ koo sangoo. Te gaañi, lii baa ngi ñëw, nu mu tudd sax, sama website baa ngi ñëw. So dinaa leen, I think ne by next week su ma ñëwee dinaa leen jox date, ma wax leen kañ la ñuy launch, kañ lay launch website bi. Te su may launch website bi nag, damay am free giveaway, free giveaway. Dina am, dinaa tànn presque five nit yoo xam ne dama leen di jox free set si ñi nga xam ne dañ register, ñi nga xam ne dañ subscribe, I'm sorry, ñi nga xam ne dañ subscribe ci sama channel bi. So gaañ, next week ngir Yàlla nag, xam naa ne fii la saabu bi di am, parce que dañ bëgg a dem ci beneen topic. So next week maa ngi ñëw ci, maa ngi indi face cream ak vitamin C ak eye cream. Next week loolu la ñuy ñëw. Léegi nag saabu bi, ku ma call maa nga send ma message, dinaa la answer sa question si, waaye duñ mun a tee ñëwaat nag ci YouTube bi nag di wax saabu yi. Xanaa after maybe couple of weeks ñu ñëwaat ci saabu yi. Ok, thank you so much, guys. Please subscribe, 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 subscribe and like. Xam naa noonu la ñuy def nag ba ci temps yi rek dinaa ñëwaat ñu gën a waxtaan, incha Allah.